Bokki Sénégal, bokki amateurs yi, rawatina yéen ñi safoo lutte traditionnelle. Petit Production met les petits plats dans les grands. Arène nationale la jëm le 2 février. Mise bi nag moo jara taxaw, une grosse mise, 10 millions de francs CFA. Grand prix Jador lay doon. Waaye nag ñu fas yéene fa teg trophée Bira Sène, ancien président du CNG, fas yéene ko delloo njukkal. Ci wàllu animation bi, la grande cantatrice Mbayang Loum mooy feggo ak Momo Ngom, le grand tambour major. Dugg bi nag yomb na lool. Supporter 3000 francs, loge 5000 francs. Ci wàllu sponsor yi, ñiy gunge Petit Production mooy Riz Jador, Huile Jador, Thé Jador, Tabax Cargo, China to Sénégal, ñoo mën ci conteneur ak ci groupage diggante Chine ak Sénégal. Petit Production fa nga aj baar bi kawe na lool.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Ñu ngi fii ci Grand Yoff seet si ki nga xamante ne nag kenn du ko présenté ci làmb, muy Zarko. Bu ngeen gisee ni ñu mel, nga xam ne Zarko la rek. Zarko moom nit ku baax la, amul benn problème. Ku joteeg moom yaa ko tooj ba luy ko bàyyi ba luy bokk internet maa lay siyaar. Ah waaw, comme looloo fi am.
Ah, fii Grand Yoff la nag. Ñun Grand Yoff lañ dëkk, Grand Yoff la ñuy tiitaroo. Xam nga suñu fief, boo ñu fekkee nag da ngay dox ci suñu waaw rek. Da ngay nangu rek. Waaw, mais tamit xam nga di kontaan bu baax a baax ci sa teewaay, di la wax ne xam nga gannaaw baatu onge billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi nuyu l'ensemble zone 7B, di nuyu Ndakaaru, di nuyu Ndakaaru, di nuyu Ndakaaru bu baax a baax, di tàllal aussi loxo Ndakaaru ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax, parce que ay doomu Ndakaaru lañu. Di masaw suñu père Max Mbergane, di ko jégalu ci cooy détails yooyu jotoon am noonu, xam nga di ko jaarale ci yow parce que yaa ma jaxaseeg moom, seytaane nga mooloo, mais di ko jégalu bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di nuyu sama mbokk Haalpulaar yi. Onon bandiraɓe Kalpulaar en, min salmini on, min juuri on, juurima no feewi e kala to ɓiɗɗo mbimi mbimami goni Wuro Soogi, Matam e Thianel naaɓe, onon foof mi salmini on no feewi. So mbokk séeréer yi aussi maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama soxna, di nuyu sama maam, di ñaanal sama yaay, yàlla na dund ba ma indil ko 16 roi des arènes, incha Allah.
Mu mel ni Zarko dafa am lu mu doon wax ci làmb, mooy dama ñëw ngir jël si li ma moom. Mais ñu bari dañoo jàpp ne Zarko dafa am problème mu xaalis moo tax mu ñëw. Mais Zarko bi ñu gis, dañu gis beneen Zarko bu ñu xamutoon. Zarko bi ñu nëbbu boppam, ñëw wane vrai visage Zarko, mooy bëre xale yi, daan leen, mag ñi siisu jël la, nga fas yéene wane sa bopp ci mag ñi. Loolu mooy lan?
Jëli gars yi, xam nga xaalis da leen tiital. Ma ne dama may nit yoo xam ne dañoo soxla xaalis. Jëli man damay dox biir Grand Yoff, nit ñaan ma 1 million, ma may ko ko. Wallaahi azim, du benn yoon, du ñaari yoon. Sama ay xarit ma ne dama leen di fekk fu ñuy toog, ma yëkkati takk bu dëgër, yokkalu doole, ne la am liggéeyal. Du benn yoon, du ñaari yoon. Donc kon man ak yeneen mbëri bokkuñu quoi suñu doxalin. Ñun ba ay Baay Faal la, ñun dañuy séddoo.
Xaalis bu takk boobu nga leen di may, loo ci jublu?
Pour ñu def seen liggéey. Ñi ma koy jox nag dañuy liggéey, ay liggéeykat. Am na ñoo xam ne bitig la ñu yore, am na ñoo xam ne dañuy jaay ay livre, am na ñoo xamante ne xam nga ay Wave la ñuy yore, am na ñoo xam ne ay marchand ambulant lañu, am na ñoo xamante ni dañuy cag-cag, bëri na. Man nag xam nga mënu ma toog di seetaan sama nit te ma yor weccit, mënu ma ko. Moo tax gisoo ñoom bàyyi dañ téye sax sama xaalis, joxuñu ma ko ba léegi, parce que xam nañ ni dama koy bokk ak waa Grand Yoff. Parce que ñëw ñun Grand Yoff bëgguñu mu manqué, bëgguñu ku ñu xam ñun ñu yor te duñ la mën a dimbali.
Kon waxu waykat ba ñëwoon na, teraanga doomu aadama liggéey rek moo koy mën a
moo koy joxe. Du sàcc, du fen, du rambaaj, liggéey ñàkk jëriñu. Doo lay Baay Faal Seex ndigal. Da ngay liggéey fayeeku, boo fayeekoo su weer dee sa xol day sedd. Mais du jël alalu jàmbur, du trian, du carte xaalis, du dara lu koy maye. Liggéey moo koy maye.
Macha Allah, mu nekk message bu am solo. Zarko bëri ak Gris Bordeaux, combat bi yaakaar naa ne ñu bari neewoon nañu combat danger la ci Zarko, mais Zarko gëm ni combat bi du combat danger. Ñu ne bu xeexee Gris, Gris duma ko, bu dawee jëli Gris am na fu muy dugg ci moom, Gris daan ko jël bu rëy. Zarko boole yëpp dékku ko, ñëw bëri ak Gris Bordeaux daan ko. Yaakaar naa jël bi gën a yomb bi Gris Bordeaux daanu ci carrière am, Zarko moo ko daan.
Xam yéen dama foog ni Sénégal dañuy fàtte quoi. Pourtant xoolal jël bi lu muy rëy rëy ak lu muy neex neex ci nit ñi ak doomu aadama yi. Zarko fàttewul tuuma biñ ko tuumal de.
Tuumal biñ la tuumal.
Biñ ma ne maa rey nit bi député boobu wax. Ba léegi mi ngi fii sam bopp.
Te loolu yëpp da nga ko bëriwaale.
Te loolu yëpp dama ko bëriwaale, te gars yi xool fàtte nañ loolu.
Mais man mi nga xamante ni man lañ ko teg sama der, ma xam ni ki ko teg sama der yàq na der, bëgg na yàq der koo xam ni xamu ko. Mais loolu ba tey mi ngi fii. Mi ngi sama bopp.
Loolu yëpp da nga ko boole ci préparation.
Te loolu yëpp dama ko dem naa sama signature man ak Gris Bordeaux sax, gars yi naan kii xam nga liñ ko waxal moo tax mu tiit, moo tax muy waxee nii, xam nga, di ko interpréter nu nekk. Mais man mi nga xamante ni maay sportif bi, xam naa li nga xamante ni fa la ma toll quoi, malgré nag du ma ko won doomu aadama, mais lu ma gën a metti sama àddina mooy loolu.
Tey bu taxawoon jàkkaarloo ak yow ne la baal ma àq, di nga ko jéggal?
Non, dama koy baal, man Baye Fall laa, mais tamit dama ko naan garaawul parce que xam naa li mu wax du dëgg. Baye Fall laa, dama koy jégal te Yàlla rek tax. Mais na xam ni tooñ na gor.
Nga daan Gris Bordeaux, ñëpp di wax Zarko ak Eumeu Sène, Zarko ak Eumeu Sène. Ñu jékki-jékki rek dégg ni Zarko jël na avance Sa Thiès. Gars yi ñu bëree bëri ci wàllu làmb wax nañ ni Zarko, est-ce que moom xam na fi mu jëm ci làmb?
Aka maa ko xam. Man fi ma jëm ci làmb xam ko, moo tax aw ma tànn, tànnu ma adversaire, du ma tànn kenn, ku ñëw baax na, parce que fi ma jëm moo fa eggee rek ñoo xam ne egg naa. Yaa te yaa xamtiwu ma ko, ku ñëw ci yoon bi man la su ma dem lay géem ñoom ñëpp. Xaaruma kenn ndax ragaluma fi ma jëm. Man lijjantiwu ma adversaire bi mooy kii diw bii nii taxaw, lijjantiwu ma loolu. Man naar bi sifflé rek, loolu laa seq ak yow.
Sénégalais yi dafa mel ni fi Zarko bëgg a yegg ci làmb, gëm nañ ni bu jëlee Sa Thiès du fa yegg ndax Sa Thiès daf koy freiné. Dafa mel ni daa am luñ la yéene de.
Non, c'est-à-dire moo ma freiné.
Bul dugg ci loolu, moo la daanoon.
Moo ma gagné woon, daanu ma de. Man Yàlla rek ma mun a freiné, du nit. C'est pas le marabout, c'est Dieu. Yàlla kese moom mun a freiné, mais du doomu aadama. Non, ku yor tànk, lox, baxan, baat, bët, gémmiñ, non, munoo ma freiné. Man Yàlla rek moom mun a freiné. Mais du mbër, déedéet.
Lu tax nga jël avance Sa Thiès delloowaat ko?
Non, delloo ma ko, jëluma ko sax. Ak seegul, ñëwagul, mu ngi ci.
Waxtaanuwul ak yow ba déggoo.
Mais ñëwagul, déggooguñ ci cachet, déggooguñ ci cachet.
Gis nañ affiche yi wan ñëpp wane ni Sa Thiès.
Yow buñ déggoon, yow buñ dégg bu taxawoon loolu, man yow boo ñëwee suñu kër tànn biir laay maye. Bu nga day damay kontaan, dama xam ne dama war a fayu ji. Dafa leer. Non, du ma kontaan ci sens bi de. Mais damay kontaan parce que xam naa ne dama war a fayu ji. Yee.
Sa Thiès fayu lan, ci lan ngay fayu? Ak xeex wala bëre? Parce que da nga amoon position bu rëy ci moom, mu rëcc nga rëcc, mu rëcc. Tourné am ko ci yow, exploité.
Du Yow loolu dara moom nag yow nañu Yàlla dimbale bañ jël Eumeu Sène rek ba combat bi jàll.
Ko wër ndomb du ko mbër.
Yee, ba ñu am ko, waaw. Moom buñ ko amee dina xam ne waa ji li mu wax fi mu tegoon tàngam ba tey jógu fa.
Eumeu Sène ñu bari dañ ne ci âge moo leen mag, mais ci doole ak masse ak sérieux bi xale yi di am boobu mu ngi ci moom. Boo xoolee Eumeu Sène jaxran xam ne surtout Samba Xoyaan bi doole rek, macha Allah.
Waaye ñun ñoo gën a sérieux ci sport. Ndaa doo leer ak gars yi, xanaa dañuy fàtte nag saa yi bi ko Modou di dóor mu daanu, maa yóbbu Modou de.
Ah, Léopold Sédar Senghor.
Waaw.
Léegi loolu loo ci ree?
Ah.
Lay rek léegi da nga bëgg a wax kele bi yaa ko jox woon.
Dafa leer, da ngay laaj de.
Dóor mu daanu yaa ko jox.
Dóor xib bi ñaari yoon yëpp maa ko yóbbu stade. Waa dañ ko xam nag, waa ji dañ doon toog si kanamam nii di bëree muy kontaan.
Moom Eumeu Sène.
Ay ama booy bu ndaw boobu doon bëree ak Modou Lo sa kanam, man la, du keneen de. Ba muy taxaw di naan booy bii nii na ngeen ko téye, muy toog moom nii xamee ñu xamul, xamuma xamul moon ñu nekk ay yu ndaw di bëri ci kanamam. Yee, man la Modou Lo dama ko doon fekk muy añ sax seen biir kër, moo song ko ñu bëri ci añ bi, mu jóg suur, ñu bëri par force. Yee, amul fu ñu dul bëre man ak moom.
Kon waxu waykat baa ngi naan garab bi nar a doon penc ëllëg lawbe du ko gis. Kon Eumeu Sène xamoon na waaye gisu ko.
Non, gisu ko, man na ma xam nag ñun ma yow man ak mu dañoo xam Eumeu Sène, mënuñu sonal ci bëre.
Yéen ñaar kan moo ëpp weccitu bëre?
Kan?
Eumeu Sène moom.
Yow waxuma la ñaar ñii, man si yow Sénégal yëpp maa fi ëpp weccitu bëre, nga ma ñaar ñii. Mooy ñoom ñëpp maa leen mën. Yow man dàq bëre. Yow tamit dañ ma ëpp jàppale rek, mais ñoom ñëpp maa leen mën.
Kon mais ba léegi jàppale wuñ.
Non, man jàppale aw ma jàppale. Man su ma mën jàppale yow instant bi jël naa roi des arènes, jël empereur beeg yëpp. Ma mën jàppale bi ñu am ñoom. Ñu lay fayal ay 300 millions ngay dem UNICEF. Man bu ñu ma dugaloon UNICEF un mois rek, benn 2 mois rek, bu ma ñëwee tëj làmb ji. Bu benn footballeur Grand Yoff yi décidé woon yóbbu ma UNICEF.
Grand Yoff moo ëpp ay pro.
Ah, dafa leer, mais pro yi gisuñu leen de, gisuñu kenn. Ay ñoom pro yooyu, suñu pro yi ñoom ñële la ñuy jàppale, ay waa Pikine, ay waa Jàmm gën.
Ay waa Thiaroye la ñuy jàppale, mais ñun mbër yi gisaguñ leen de. Ah, ñoom buñ ko bëggul tamit, ñoom buñ ko bëggul, ñun dañ koy liggéey de, dañ koy jëli de. Man su ma ko jëlul, booy yu ndaw yi mun nañ ñëw jël ko. Am nañ ay relève, ñoom Baari Baari ñi ngi fi, ñoom booy Grand Yoff ñi ngi fi, ñoom Vieux Ngolo ñi ngi fi. Am nañ ay relève yoo xam ne bëgg nañ loolu. Ñun buñ demee ba jeexal, ñoom ñun dañ leen gunge ak honneur pour ñu dem indi loolu Grand Yoff. Mais amaguñ benn nit bu ñuy jàppale. Du pro yi fi nekk yëpp, pro yi nga xamante ne jaar nañ terrain Grand Yoff laa wax de, football fi, kenn gisatu leen si terrain bi, kenn jàppalewul kenn. France dalu xëddeem, xam nga noonu lañ koy waxee, xam nga.
Grand Yoff warul dundee noonu nag.
Warul dundee noonu. Ah, mais amaana ñoom seen xel moo fa toll. Bàyyi jil yow, ñun dañoo dem ba Europe. Dem ba Europe, gis ni Grand Yoff dafa wéet, Grand Yoff kenn représenté wu ko ci dara. Ñu bàyyi lépp lu ñu doon def, dagg buumu jéng yi, munoon toog foofu ba am këyit comme nu ko suñu ay morom defee, mais ñu bàyyi ko foofu pour ñëw jëmmal Grand Yoff, xam ni Grand Yoff moo ñu gënal sax yor këyitu Angleterre wala États-Unis. Man moo ay milliards tamit Grand Yoff laay dëkk. Kon doom ñoo ñi nga xamante ni bokk nañ même génération, ñu jaar fii ci terrain bi, foowandoo, footballandoo, defandoo lépp, bëri nañu, bëri nañu. Mais am na certes nag ñoo xamante ni ñi ngi jéem. Am na certes yoo xam ne ñi ngi jéem, ñi ngi bokk ak seen li ñu yor, as tuut bi ñu yor, ñu ngi koy bokk ak ñun.
Am na solo, mais ci diggante sa diggante ak Eumeu Sène ba tey, dégg nañ kii nga xamante ne mooy Lanjang, mooy agent wu Eumeu Sène, moom yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci.
Léegi Lanjang sama fan si la de. Grand Lanjang nee na man lay supporter léegi. Mooy yow da nga dof.
Ah non non non, kañ la bañ démb nangu tey?
Non, bañul, dafa xam ne Zarko sportif la, te Zarko dafa nekk sportif boo xam ne dafa neex a jàppale. Yaa ngi sàcc de, waxtaan bee xóot moo tax nga bëgg see rax. Non, gars yi round man la kii. Dafa leer, dafa xam ni cof nañ ci Grand Yoff rek, mu ne kii mënu koo ñàkk, kanaara la.
Mais Eumeu Sène tey bu ñu ne loon kar Zarko, sa combat yaak Eumeu Sène taxaw. Parce que dégg nañ nag ci cachet moom raisonnable.
non, damay Waaw, damay déglu. Non, man du ma laaj luy raisonnable. Gis nga, man li ma bañ ci Sa Thiès, li ma bañ ci Sa Thiès moom laa nangu ci Eumeu Sène.
Cachet bi nga bañ.
Kase bi ma bañ ci Sa Thiès, kase boobu laa nangu ci Eumeu Sène. Pour te dire que ni man bëreeg Eumeu Sène moo ma gënal. Mais kële tôt tard ou temprano vamos a luchar, mano, tío, te lo voy a repetir una vez. Métese tu puta cabeza, loco. Tarde ou temprano vamos a luchar tú y yo. Sí, tío. Non, yow moom dina ko yóbbu gaa yi dégg wala waa géej waay yi dégg espagnol, dinañ ko tekkil.
Na dem ci Baba Espagne.
Na dem ci Baba Espagne mu tekkil ko. Baba dina ko wax lan la ko Zarko wax. Mais fi mu nekk nii damay ñaan rek combat bi taxaw. Parce que ñun dañu am plan A, am plan B, am plan C. Am nañ première option, am deuxième, am troisième.
Eumeu Sène ban la ci?
Eumeu Sène mooy première option.
Deuxième bi.
Deuxième bi Sa Thiès.
Sa Thiès bu bañee nag?
Sa Thiès bu bañee, yow da nga dof, yow ñun ñuy ay ceedo, yow wér nga. Sa Thiès bu bañee, ñu dem jëli Bébé Diène. Ñu dem jëli Bébé Diène. War ne ñun xamuñu bu ñu bojj ak bu ñu boxom. Yow xanaa nga dof, yow wér nga. Sa Thiès bu bañee, damay dem jëli Bébé Diène, wan leen ni man lijjantiw ma bëre Balla Gaye wala Yaaw Jaal. Pour dire.
Nag bu raam nga.
Non, yow tamit, yow man daw ma benn nag. Yow da nga dof, yow tamit, man may gaynde, yow wér nga. Xaaruma kenn, man dama ñëw pour liggéey. Ama make money, ma ñëw pour liggéey parce que li ma war dafa bari. Suñu terrain bii rek waroon nañ ko clôturer, am suñu ay matériels yu ñuy teg fii pour di ko entraîner. Du sama rôle, je sais, mairie moo ko war a def. Ak mais mairie bi moo ko war a def, moo ñu ko war a defal. Mais man xaaruma kenn, man su ma ko yoree, man dama koy def, dama koy def.
Génneel benn somme rek woo pro yi.
Non, lii du somme, parce que man du ma liggéey loo xamante ne luy ñàkk fayda lay doon, du somme. Dañ koy liggéey, def fi ay matériels yu baxane loo xamante ne du mbëri kese ñoo koy jëriñoo. Yaa ngi comprendre? Mbëri mun nañ ci jëriñoo, ñiy def sport sax mun nañ ci jëriñoo. Yeah, parce que lu nekk mun nañ ko fi def di ci entraîner ba pare bàyyi ci suuf si, parce que maanaam Rock Énergie loolu la ñu jàngaloon, entraîner ci suuf, def fi ay pono, def fi ay corde, def fi ay step, def fi lu nekk. Lu nekk mun nañ ko fi def, mais loolu bu ñu amoon moyen bi dañ koy def. Mais tamit mooy li ñuy wax rek, lu juba jeexul jugu fa. Seede Yàlla, lamb bi dina fay.
Macha Allah, mais loolu yëpp xam nga ci biir waxtaan bi mënut a ñàkk, parce que waxtaanu Zarko dafay neex, day joxe lu bare bare bare. Mais fi mu toll nii làmb, Zarko lan la ci am loo xamante ni tey neexu ko ci biir làmb, mu gis ko te bu ko sañoon mu dindi ko?
Lu ma neexul man si làmb?
Loo xam ne yow yaa ngi ñëw ci làmb, Yaa ngi koy gis parce que règlement yi am na lu mu dàq, mais am na loo xamante ne nangu na ko léegi. Bu ñu demee ba mbër ay face to face, ñu tere mbër di dugal ay béjjën ak ay xeet yu mën a gaañe digg géew tamit aussi ñu ngi fay tere loolu. Mala yi tamit ñu bari rafetlu wuñu ni gars yi di def ci mala yeeg yooyu ci biir làmb.
Man de moom, wax dëgg Yàlla, làmb moom ngeen gars yi moom liñ si tere moom dafa bëri. Yee, liñ si tere ay malak yii nii yàgg na, yow loolu yàgg na si làmb.
Mala tamit buy dund.
Waaw, yow loolu yàgg, yow waaw, yow dama bàyyi, yow Sénégal fii gars yi dañoo bañ, dañoo bàyyi dara. Yow Sénégal fii ngay wax, yow loolu la, yow bu mbëri nga gis, bu mbëri nga gis de, parce que boobu stade moo fa nekk ak yéen journalistes yi. Yéen moo tax yéen a koy wane, mais gars yi ñu ngi def lu gën a garaaw loolu.
Mais signature contrat.
Non, yow loolu, yow xam nga ne benn mbër doful bay jam moroomu mbërëm, parce que ñun mbëri ñooy mayante xaalis.
Mbër am na fu muy toll.
Non, gars yi dofuñu, gars yi dofuñu.
Zarko bi may gis nii ak Zarko bi may gis stade du benn.
Non, man naa la xamal, man stade, yow, quoi qu'on puisse dire, man yow nijaay, loolu noonu euphorie boobu yéen la dépassé de, ñun dépassé wuñ de. Loolu yéen la dépassé de, ñun dépassé wuñu de. Dëpp tolluñu fii. Billaahi wallaahi wa taalaahi, liñ def stade yëpp tolluñu fii. Boobu la ñu gën a nekk, boobu la ñu xam, gën a xam li ñu war a def ak li ñu war a def. Yee, li ñu doon def yëpp ci làmb la, làmb la ñu doon def, te loolu duñ ko mus a bàyyi. Yee, mais nekkul loo xam ne daf ñoo dépassé ah.
Kon da mu ngi fi loolu.
Non, man mun naa la répéter lépp de A à Z.
Kon li Papa Sow waxoon ni Zarko dara dalu ko, li muy def yëpp mu ngi échauffé waale ci biir combat bi.
Non, loolu samay secret la. Papa Sow, c'est un sportif qu'on respecte, qu'on salue de passage. Mu nekk grand bu ñu estimé, bu ñu jox cër. Comprendre nga, parce que moom champion la quoi, ndaanaan la, ndaanaan kullu fadirin la. Moom mooy loolu, mais nekkul moom xam na ni kii li muy def nii mi ngi ci boppam, parce que sportif la. Parce que ñoom yàgg nañ ma gis di ma seetaan, man may entraîner avant may dugg ci làmb. Papa Sow, ñoom ñuy bëre, moom ak ñoom Ousa, ñu nekk ci géej gi di bëre. Des fois may dem foofu di foog ñoom, di bëre ak ñoom, ñu may topp naan ma: "Booy, du bàyyi football bi ñu bëree." Parce que xam nga ni Ousa man rek la fan ci àddina.
Ousa Sow.
Ousa Sow, magu Papa Sow, man rek la fan ci àddina. Parce que dafa xam li nekk ci man quoi. Ñu yàgg ma topp nag, bëggoon ma yóbbu sax Fass. Su ma jumul Fass, xaw ma Fass bennoo, xaw ma dem naa fa seen école bi, dem naa fa ba entraîné na fa benn yoon. Bi muy soog a commencé, man lañ bëggoon def seen tête de file. Si après ma ne leen non, man moom xalaatuma loolu. Pa Biram Ndiaye aussi mu topp ma ba sonn pour ma dem nekk tête de file Grand Médine. Yëguma ko. Rock Énergie, même chose. Sax xam naa ni saa yi dafay nekk rek, mais Modou après day am xew, day am problème. Man leen non, man Grand Yoff rek laa xaj, waaye ma dem représenter sama base quoi. Parce que man munoo ma wax leneen loo xamante ni du pour nga représenter Grand Yoff. Ma représenter Grand Yoff moo ma gën a représenter leneen loo gis, parce que mooy suñu fierté quoi. Loolu nag, xam nga, bu ko jeunesse bi xam nañu ko, mais seen doole eggagul fu ñu foo xamante ni mun nañu yokk Zarko boobu, Zarko egg fi mu bëgg. Mais am na ñoo xamante ne, xam nga, ay bonne volonté lañu, ñu ngi biir Grand Yoff, dañ leen di tàllal loxo ñu ñëw jàpp ci bagage yi, parce que dafa diis, dafa metti. Dafa diis, dafa metti, te maanaam mun nañ ci jàppale jeunesse su Grand Yoff, ñu dugg ci leneen, dugg ci sport, xam nga, ba maanaam du ñu am sax xelu, xam nga, nekk ci yeneen détails yi. Kon ñoom ñëpp dañ leen ciy woo, xam nga, surtout pro yi aussi, ñu ñëw jàppale jeunesse su Grand Yoff. Maanaam pas ñu dem si ay seeti ay nit, may leen ay 100 000, may leen ay 200 000, amul sens. Gars yi bu ñu bëggee 100 000, 200 000, dañ koy lijjanti. Mun nañ ko liggéey, comprendre nga? Mais dañuy investir ci sport bi. Investir ci sport bi, maanaam investir ci bëre bi, investir ci football bi. Comprendre nga? Ñoom ñun tamit ñu mën a am yeneen Sadio Mané, yeneen kii Lamine Yamal, am yeneen Rodrigo, am yeneen Vinicius, am yeneen Mbappé. Parce que buñ ko amee ñoom it, xam nga, ñooñu noonu dina ñëw jàppaat ci town bi, day gën a yomb. Mais ñoom bu ñu cof rek beru baaxul quoi, cof beru baaxul. Doomu aadama moom, boo nekkee si dëkk, quoi qu'on puisse dire moom, boo demee ba tekkee sa dëkk ak foo mënee nekk sax, mais fu nga juddoo, sa base, waaw, des fa dellu quoi, dee leen gëstu sa base, maanaam base dafa am solo. Di ko wax sama morom yëpp, ku lu sportif ku ci nekk sa base, sa dëkk. Làmb affaire de gox la, football affaire de gox la. Na ñëw jàppale mbëru gox bi, mbëru Grand Yoff yi, parce que dañoo néew jàppale.
Dañoo néew jàppale, amuñu jàppale. Boo gisee mbëru Grand Yoff, lu tax amuñu xaalis ba tey? Mbër bu si bëre yaay jëndal sa bopp billet. Xoolal Saliou Mané, fayeekuwul dara, ba pare dem jënd, jël 1 million jënd ko billet. Lan lay de? Làmb ji day jeex, du am sax lu mu lekk. Mais imaginer bu benn pro jëndaloon ko benn 15 wala 14 bloc, di maanaam Grand Yoff yëpp dinañ dem seetaani ko, te moom xam nga di nga koy yokkal benn quota. Kon gars yi nañ ñëw jàpp ci, surtout les autorités nañ ñëw jàpp ci quoi. Mais gars yi ay ceeb ak soble yii nii, gars yi dañ say sonn, ñu xiifanu, mën nañu koo jënd ay ceeb ak soble. Man na ko ma seeti indi ceeb ak soble, damay laaj ndax dëj ngay dem. Mooy ay yooyu moom na nga ko téye yóbbu ko sa kër. Ceeb ak soble, yow ceeb ak soble, su ma demee si Pape Saret sax, Pape Mbogaan dama ma koy jëndal. Waaw yow sax yow dama man ni ma koy indee loolu laa duggaatee beneen kër maye ko. Man ay ceeb ak soble, waaw yow man dama cee sonn de, beneen kër laay dugaat maye ko parce que mën nañu koo jënd ñun. Non mais ne nga yow imaginer ñu jëndal la ay 100 bloc, Grand Yoff ñëpp dem seetaani, nga maye billet yëpp, togg regroupement bu waaye jënd ay 14 nag, togg ko Grand Yoff yëpp lekk, ñu dem seetaan, loolu neexul. Mais yow loolu pro yi ñu am mën nañu ko, lu tax duñu ko defal?
Dinañ leen ko defal incha Allah.
Ah tamit.
Jàmbaar News, message bi dina jàll, dinañ leen jàppale.
Waaw, di tàllal loxo ñëpp nag, te autorité yëpp ñu ñëw jàpp ci parce que dañoo sonn, def nañu ba sonn, nañu ñëw jàpp si les bonnes volontés ak doomu Grand Yoff yi tamit nga xam ñi ngi extérieur ak ñi fi nekk, nañ ñëw jàpp ci bagage yi, na ñëw jàppale ñuy defar suñu terrain bi, am fu ñuy entraîner comme ñëpp. Parce que champion du da ngay tëb rek nekk ko, dañ lay dooleel. Dañ lay dooleel. Nijaay Modou Lo, boo ko gisee salle bi ko waa Parcelle defal bu muy entraîner, sa xol day sedd. Sa xol day sedd. Moo tax loo ci gis ñu ngi def ay preuve. Mais Grand Yoff amuñ sax salle bu ñuy entraîner, mbëri dañuy entraîner ba pare sax duñu am lu ñu lekk. Tamit loolu dafa metti, dafa metti.
Da nga jël Modou Xarañ Lo, mu am benn message bu mu wax ci diggante Franc ak ki nga xamante ni moo di Ama Baldé. Zarko, ku mel ni Modou Lo génn def sortie, waxam, est-ce que am na lu mu mën a def li nga xamante ni moo di Ama Baldé tey, boo ñu doon jox ay kàddu foofu?
Non yow ñooñu moom seen combat boobu moom saay que le meilleur gagne. Man moom sama yoon nekku si. Man Grand Yoff fa ma intéressé. Ndandi Fall moom yàlla na ko yàlla may ndam. Ay Franc, ay yii, ay Ama Baldé, ne leen waa Pikine waxal. Man moom damaa raciste, man Grand Yoff rek, man keneen ñorum. Grand Yoff rek fii ma terre natale kese.
Kon da nga bëgg a wax Modou ni muy protéger Franc, Eumeu Sène di ko protéger Ama Baldé, yow tamit.
Noonu laay protéger waa Grand Yoff ak écurie Grand Yoff. Seen devoir la ñuy def. Yee ku ci nekk na nga def sa devoir, ku ci nekk na nga représenter sa gox dignement. Lamba affaire rek gox la, man faraluma kenn. Man mbër bu dëkk Grand Yoff rek yow laa faral. Waaw, ku dëkk Grand Yoff yow laa faral jëm Ndakaaru. Waaw, Ndakaaru Grand Yoff rek laay faral. Waaye banlieue du ma leen faral de. Man Grand Yoff Ndakaaru kese laay faral. Man Grand Yoff Ndakaaru laa dëkk. Ñun capital lañ dëkk, dëkkuñu banlieue de.
Boo jeexalee Ndakaaru kay ba pare.
Capital lañ dëkk ñun.
Non mais boo jeexalee Ndakaaru,
man maay maire Ndakaaru, mooy maire Ndakaaru mi ngi Grand Yoff man la. Gisoo moo tax ma ni Sonko na ma dem génneel bar ànd taa may ñëw.
Maa lay jaajëfal bu baax.
Di siyaar ñëpp, di wax di tàllal loxo nag Sonko ak Jomaay ñu ñëw jàppale jeunesse su Grand Yoff, parce que Sonko moo toog ci télé bi ne Grand Yoff ci élection yi Grand Yoff mooy numéro 1. Moo ko wax ba àdduna dégg ko. Kon nag la jeunesse de Grand Yoff ñu ngi lay xaar nga ñëw jàpp ci, utul ñu ay liggéey ñu liggéey ndax sonn nañu. Jàppale sport bi, football bi, jàppale làmb bi biir Grand Yoff. Ñu ngi ciy tàllal loxo Sonko ak Jomaay. Ah jazaakumullaahul xayran. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla nañ jël nag Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique yàlla nañ ko jël. Am nañ Bénin, Bénin la ñu am, Congo ak Botswana. Mais nag naa la xamal leen de, yow kan nga si gën a tiit yow? Non non, an kay bu ne tiituñu kenn. Congo déedéet, du Congo de. Congo ay màgget a fa ne. Ci équipe bi yëpp laa la wax, Congo ay màgget a fa ne. Gaan bi nekk capitaine Marseille bi foog naa. Du Congo mooy football, Congo lay football. Kii nu mu tudd? Memba. Congo lay football. Mais xam man tudduma Congo de. Bénin. Bénin. Xam nga la moo tax? Xam nga la moo tax? Race jeune la ñu yor. Pépinière la ñu yor. Yee pépinière la ñu yor. Seen joueurs yi sax ay xale lañu. Waxuma la ay paare, ay xale. Ñoom dañuy daw 120 minutes. Kan? Non non, ñun suñu poule laa la wax. Suñu poule moom laa fa tiit. Waxuma la tournoi bi yëpp de. Suñu poule laa la wax. Moom laa fa tiit Bénin.
Yee na bàyyi gars yi, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ma football laa lay wax.
Macha Allah, am na solo, maa lay jaajëfal bu baax.
Waaw, mais di kontaan ñëpp, di siyaar wax bi. Xam nga, ñu ngi ciy jégalu ñëpp. Bu amee lu ci dëng, lu ci naqari nit rek, nañu ko jégal quoi. Dañuy waxtaan rek, bëgg defar, di woo ñëpp, di tàllal loxo ñëpp. Pro yi ñoo leen ngeen jàpp ci écurie bi ndax ñu am ay champion. Bu Zarko nekkul roi des arènes sax, ñeneen génn fi nekk roi des arènes. Ñoo leen ngeen jàpp ci, moo gën ngeen di daw làqu di cof beru.
Bokki Sénégal, bokki amateur yi, rawatina yéen ñi safoo lutte traditionnelle. Petit Production met les petits plats dans les grands. Arène nationale la jëm le 2 février. Mise bi nag moo jar a taxaw, une grosse mise, 10 millions de francs CFA. Grand prix Jador lay doon, waaye nag ñu fas yéene fa teg trophée Bira Sène, ancien président du CNG, fas yéene ko delloo njukkal. Ci wàllu animation bi, la grande cantatrice Mbayang Loum mooy feggo ak Momo Ngom, le grand tambour major. Dugub bi nag yomb na lool: supporter 3000 francs, loge 5000 francs. Ci wàllu sponsor yi, ñiy gunge Petit Production mooy Riz Jador, Huile Jador, Thé Jador, Tabax Cargo, China to Sénégal, ñoo mën ci conteneur ak ci groupage diggante Chine ak Sénégal. Petit Production fa nga aj baar bi kawe na lool.